Yon bayirim jaga ohe na motakore.
Yaina maimova inogaina yon bairim jaga ohe na motakore.
Eyaina maimova ino kainak. Yon bayirim jaga ohe na motakore.
Yaina maimova inogaina yon bairim jaga ohe na motakore.
Mbokk yi, Feugeula ngi noonu di dugg si. Adama, xool ma sa ndox yañ teg. Un, deux, trois, quatre, cinq, six, sept. Sept sa ndox la ñu teg. Kenn xamul loolu lu muy tekki. Feugeula ngay ñëw. Am na benn butéel ba ñu yor di ko wis sa ndox ma. Waay waay, lii làmb la wala open press? Feugeula ngay dugg si. Feugeula ngay dugg si. Feugeula ngay dugg si. Waaw, Feugeula mi tey la bés bi wala déet? Am na lu mu ñaan moom Feugeula. Ma ngi koy ëf. Sunguf la, sunguf la Feugeulaay ëf. Am na benn mbaxana bu ñu teg ca bopp ba. Moo ngay sottee ko butéelu 10 litres ba. Waay waay, làmb ji ñëwagul waaye des na.
Nag démb ñëwoon nañ Ngor, tey nag ñëwaat nañ Ngor. Démb Siteu bu Ngor la woon, tey Feugeula bu Ngor la. Mu war a bëre dimanche, samedi wala dimanche, dimanche le 16. Waaye Karbala tamit ma nga Tëngéej, dama di wéyal open press am. Mu nekk derby Lébu, Mor Parcelle sunu xarit tëgg ko di première journée am, ñi koy ñaanal. Feugeula, ñu ngi lay nuyu, demoon nga Maroc, ñëw nga. Coow li coow li at lay mujjee. Maa lay bëgg di la siyaare aussi après su baaxee ñu dem. Waxal baal ma téel rek.
Auzu billah, bismillah, inna wali yàlla. Jërëjëfe borom Touba, jërëjëfe borom Touba, jaaraamaam Cheikh Fall. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla di julli si Yonent bi, ñu ngi sant suñu ñaari waajur. Di sant suñu ñaari waajur bu baax, di leen ñaanal ñu yàgg fi, di ñaanal kullu waajur. Di sant suñu sëriñ, sëriñ Cheikh Roxay Fall, borom ndigal Fall. Di sant waa Ngor, di leen gërëm bu baax, Almadi Trawo, Yoff, ñëpp, fukki penc ak ñaar yëpp. Ñu ngi sant ñëpp, di sant presse bi, di leen gërëm bu baax a baax. Tey jégaluwaat si guddee bi.
Foo toll si wàccaa bi?
Waaw, wàccaay fi mu toll nii moom noppi nañ ba noppi. Waaw, noppi nañ, dañuy xaar jours yi ñëw ñu doggali rek, mooy loolu.
Mu nekk ñaari ñaari lébu, Karbala di lébu, ngay lébu. Fils de Lirou daan la, moom mu daan Fils de Lirou, lan moo la dugal ci Karbala?
Waaw, Karbala ngay laaj moom la moo ma dugal si man, parce que moo daan Fils de Lirou te man Fils de Lirou moo ma daan, donc warul mën a anière di ma jël. Mais dama naan xaalis moo ko dugal si man, mais xaalis boobu lor na ko.
Moom nee na kuy liggéey xaalis moo tax ngay liggéey. Dañ ko fay xaalis bu bari bu jël la. Dalaa may chance la wax.
Gunim ngor bi la ko séexal, kooku jooga ndaw la yor, man jooga nganda la ma yor, ngandang joo la ma yor, alibe bu baax la sëggal a dri bokku ma moom.
Dégg nga li mu la wax, ñeme na la, nee na du bu xeexut ak bëriwut ak yow da lay duma. Foo taxaw bu fekk la fa duma la daan la, loolu fas yéene def la 16.
Loolu ay waxam la rek, mais boo fekkee xale ba jigéen ba dëkk Ngor sax nga ne daf kaa duma yow su ko góor, yow nga xam ne li nga nekkee li nga wax noonu du dëgg. Fii Ngor meereex paaye yëpp dañoo juree, bu ñu yore door a judd sax dañoo juree. Barki Serigne Cheikh Fall, duma ñu yombul, te xam nga ne dëkk Ngor risque la, ragal du ko def mukka, billaahi.
Ñeme ngaa xeex ak moom?
Xeexuma ak moom, dama kaa noqa, dama ñu baal ma si kàddu bi sax, dama jure moom, dama kaa dóor dóore metti.
Ousseyn ñëwal.
Ñu gis la dafa mel ni da nga fas yéene bëreeg moom, ndax ku gis sa kanam bi dafa mel ni da nga contact ba sa kanam gi dagg. Lan moo waral contact bu metti boobu?
Waaw, du dara lu dul nekk fe sama waa écurie, nekk fe ay champion yu mag, ku si mel ni ay Birigal bu Ngor, ay toujours pare, ay Siteu bu Ngor, xam nga ay RTS Bokar, xam nga ñëpp gars yi ku lim juum, ay Baskoña, ñooñu kuy nekk ak ñoom da ngay liggéey ba dee. Yee ay xeeru Ngor 2, xeeru Ngor 1, xam nga Karbala nag dafa am lu mu télé, moom dafa yaakaar ne Balla bi jure rek la man. Maa gën a garaaw sax Zekki san, barki Serigne Cheikh Fall borom digal.
Kii du Pape Ndoye de.
Déggoo lim la wax, maa gën a Maa gën a garaaw sax Zekki san.
Kii du Mirkou Sow de. Luy loolu?
Karbala benn daggit la rek. Waaw, pour nga dégg ma.
Moom nee na cuuj la, mais cuuj bu xam lekkam la.
Waa, cuuj bu xam lekkam dina xam ne bii ab suxóor la.
Mais ñi fi bàyyi nag nee nañ mooy favori, ndax ki la daan da koo daan.
Waaw, mooy favori, man dama ko koy nangul. Karbala bi muy dugg si làmb, ñun dugguñu si làmb, moo ñu mag 100 000 yoon. Du tee champion la, ndaanaan la, garmi la, moo tax ñu jël ko. Mais le 16 bu arbitre bi wàccee loxoom dina xam ne moom lébu pire bi la ko seexal, wala déggoo leen la wax, Ousseyn.
Mais ñu gis préparation bi ute na ak yeneen préparation yi, ndax ngay bëre dimanche, Siteu di bëre samedi, préparation bi defe naa ne war naa mën a jaar yoon.
Noonu la demee fi mu toll nii moom, alhamdulilah, ñun dañuy sant Yàlla rek te xam ne waa Ngor sax laay wax, weekend boobu noonu ñu waajal bu baax, waajal sañ-sa yi, te lundi maire dañu war a dem géej, fa la ñu war a toggee añeex ndékki yeex yëpp, dañuy feetu ji incha allahu rabbi. Siteu day daan samedi, ñoo jox ma dimanche ma yeggali Karbala, lundi ñu dem feetu ji.
Mais ku ne xam na ne waa Ngor dañoo ñeme bés, ñeme événement. Samedi beeg dimanche dinañ xaw a handicapé tuuti ci wàllu préparation, mobilisation.
Dégg nga la wax, samedi dimanche xale yaay nii ñoom pare ñu, ñii boobu ba léegi nelawuñu, barki Serigne Bamba, ñii depuis ñu jógee Maroc ba léegi nelawuñu, billaahi wallaahi wa taalaahi. Ñun dañuy dem sax ba dañuy rus, ñun dañuy dem ba dañuy rus. Xam nga tax ñuy rus? Parce que ku si ne li nga am da nga koy jël di ñu ko jox, di xañ sa bopp yow. Loolu rek dafa doy waar. Nga xam ne ñii xale Ngor yi yéene la ñuy demee, billaahi wallaahi wa taalaahi. Tey ñaan bu baax, di ñaan bu baax sunu borom, Yàlla mi maye, Yàlla mi bëri sutura, mu suturaal ñu, may ñu ndam samedi, may ñu ndam dimanche.
Mais lan nga wuti woon Maroc? Da nga demoon ndax Karbala wala da nga demoon pour waajali sa bopp?
Mooy li ma wax rek, ñun newuñu fi pour benn nit, new ma fi pour Karbala, Siteu new ma fi pour Alioune Seye. Dafa am benn affaire bu ne parcelle, waa jooju yor ko, ñun si affaire boobu la ñuy dox.
Roi des arènes.
Roi des arènes boobu, si affaire boobu la ñuy dox. Ngor da ko soxla, fii lañ ko war a samp, fii si monument bi nii, gars yi di ko gis.
Mu ne fang fangaral.
Waaw, mu ne fang fangaaral, incha Allah te day ñëw.
Loo koy mujjee wax Karbala mi ngi lay seetaan?
Waaw, Karbala di ko wane rek, yal na la Yàlla suñu borom defal jàmm, defal la tawfeex ba bés ba yee nga ñëw bëree. xam nga Daanu mooy loolu.
Ate Maam Jaara. Bëre daanu loolu yomb na.
Waaw.
Karbala ñu ko man 100 000 yoon ñu ngi si écurie bi. Barki alxuraani karim, déggoo lim la, ñun ay champion dëgg la ñuy kontaagal, ay birigal bu Ngor. Yow fi ay jàmbaar rek a fi ne, ay xeeru Ngor 2 ñii sama ginnaaw nii, ay boy virage. Yow gars yi, ay Siteu bu Ngor. Yow gars yi, jàmbaar yi.
Moom écurie Songane kay la ne.
Bëre xale am mag. Ah, moom dafa jàppee boppam mag. Man damay damma maasuwaari mag de, man duma xale buy def nii mag de, man damay damma maasuwaaru mag. Barki Serigne Bamba. Yee.
Est-ce que pare nga physiquement, moralement, mentalement, psychologiquement, si entraînement, par rapport ak li nga xamante ne moom la Karbala nar a indi ci bés bi?
Pare nga physiquement.
Parce que man dama gis Entraînement dafa des, physiquement des. Est-ce que loolu desul aussi par rapport ak li ma gis ci Karbala?
Yaa na Yàlla doolu sutura.
Pare nga physiquement.
Yaa na Yàlla doolu sutura.
Moralement.
Yaa na Yàlla doolu sutura.
Mentalement.
Yow koy sourire nga koy laaj ndax mental pare na. Da ngaa neex.
Wooteel, wooteel.
Waaw, dañuy def lu dul balaa ñuy wootee di wax ne waa Ngor.
Waaw.
Samedi 9h, kaar yaa ngi fii, ñu ñëw waajal bésu Siteu bi.
Ñaata kaar la?
60 kaar.
Loolu bari na de.
Barki Serigne Bamba, 30 bolok la jël.
30 bolok.
30 bolok, 60 kaar.
6 millions la de.
6 millions francs fay nañ promoteur bi, mat na xaalisam.
Mor Diouf jot na ci 6 millions yi.
Petit production lañ njëkkee, fay nañ ko 6 millions, mat na.
Yaag Siteu kenn ku ne 6 millions.
Bilaay walaay.
Kon de Mor waxtul dara moom.
Te dañoo bëgg xale yi teel a génn, teel a sañse, mooy loolu.
30.
Dañu xam ne ñun lébu yi, ñun doxuñu si violence. Nous sommes des nobles, dañuy dox si affaire de noblesse. Gars yi sañse, dem stade si jàmm, daan Alioune Seye, ñëw xëyaat dimanche incha Allahu rabbi dem daan Karbala, ñibbi sawaat feetu feetu bi.
Wooteel ñu lay jàppale mu gaaw.
Waaw, ñu ngi woo ñëpp, duñ fi ne di tudd ay tur, mais ñu ngi woo ñëpp.
Foo jaar tudd nag de.
Waaw, dañuy woo ñëpp rek, parce que ñun maanaam ñëpp a ñuy jàppale, ñuy nëbbu ñuy feeñ.
Waaw.
Mais duñu def lu tàllal suñuy loxo rek. Kilifa yi na si dëkk bi dañuy ñaanal, ñiy téye kurus, waa kër Ahlu Baytu Rasul, waa kër Seydina Muhammad, waa kër Seen Sadbu yi, ñi ne Ngor ñëpp di ñaan ñëpp. Ak képp ku ñuy ñaanal, ñu xam la ak ñu ñàkk la xam, ñu ngi lay tàllal suñu loxo di la ñaan ngir nga ñaanal ñu samedi ak dimanche, suñu borom suturaal ñu, ndam li ñëw Ngor. Ndax ñun loolu rek la ñuy rêvé, lekkatuñu, naanatuñu, ndigeex lan, ndam lañ soxla, moom lañ bëgg a indil suñuy yaay, suñuy papa, suñuy mag, suñuy rakk. Yee wasalaam, di bëggee ñëpp, di baalu àq ñëpp si guddee beex lépp, barki maam Seera Fall.
Rendez-vous le 16.
Jaajëf.
Yon bayirim jaga oena motakore.